Sama gars yi, ni ngeen def? Ça va? Nuyu naa leen bu baax. Waaw, maa yéen a ngi si jàmm. Naka journée bi? Naka coono yi? Naka activité yi? Waaw, bëggee naa leen bu baax a baax. Man la MC Big Mo aka Killa is back, I from Kër Massar. Yeah, ku ma xamul nag dégg nga ma. Maa ngi big up, maa ngi bëggee gars yi may suivre. Waaw, ñu may suivre sama chaîne YouTube MC Big Mo aka Killa. Ku ma bëgg a rejoindre, waaw, sama email c'est modiguissé10@gmail.com. Et maa ngi Instagram, maa ngi TikTok, mais Instagram MC Big Mo laa ci bind aka Killa. TikTok tamit maa ngi ci, mais mooy loolu quoi, du bëriwul lu ma koy laal. Waaw, dama ñëw tey pour wax ak public bi ñu may béggee ak ñoo xam képp ku ma xamul di ma suivre. Tey ma ñëw pour wax ak yéen. Waaw, man nag rap dama ko yàgg bëgg, depuis 2015 laa ko bëgg. Temps 2016 ma toog nii di ko daan def, di freestyle man ak sama boy, ndànk ndànk di ko def, di ko def, dem ba 2017 ma koy def ay téléphone, 2018 ma koy def si téléphone, di ko publier si YouTube. Presque am na yu ma génne woon français. Waaw, am na boo xam maanaam jeune talentueux, prétentieux, ambitieux, aux yeux bleus, aux yeux bleus, j'ai créé une converse, voilà, transformé xaw ma un malin en xaw ma lan. Waaw, comme ins bi dama ko xaw a fàtte, voilà, c'est ça. Mais bëggee naa leen. Man nag dama ñëw pour rap sensibiliser gars yi. Waaw, parce que ins bi jamono bii nu mu mel dafa yàqu quoi. Te man dama bëgg sama réew, gëm sama réew, gëm sama people. Waaw, man sama pays tey moo tax ma taxaw di rap, parce que tey dama jug pour faire une révélation, lu gars yi xamul ma wax leen ko. Ma ndax nit kenn matul nag, mais nit ay mottali nit. Tey ñëpp bëgg a yàqu ci TikTok bi. Waaw, ñii di wane seen taat ci infidèle bi. Waaw, ñii di ay camion ñuy rey ay nit ci zéro. Ah, ay policiers ñoo xam ñoo ñu war a défendre di ñu rey, dafa metti ci xol. Ah, ñun mooy loolu quoi. Ñun gëmuñu suñu bopp, gëmuñu suñu po, gëmuñu suñu suufu maam. Tubaab yi la ñuy topp, moo tax duñ mus a dem. Ay dëmm lañ nekkal ñoo xam dañuy lekk. Waaw, man la MC Big Mo aka Killa is back, I from Kër Massar. Tey dama jug pour wax ak yéen. Waaw, am na benn son bax sax bu may waaj a génnee, xam naa incha Allah yan nañ Yàlla may wér ak gudd fan. Boobu tamit vérité absolue James tout la, mais du freestyle, mais boobu c'est la cri du peuple pour sama pays la. Waaw, man li may lépp lu may rap pour sama pays la, pour jàppale sama réew. Tey révélé rappeur, c'est une porteur de voix, révélation, voilà, porteur de voix. MC, c'est une maître du concert. Xam naa ni rappeur yu bëri xamuñu luy MC. Tey ku ko xamul, MC mooy maître du concert. Foo dem boo taxawee seen mu nga fa freestyle. Waaw, am na ñu Yàlla jagleel noonu. Yàlla bind na ñaari pat te yamalewu leen. Waaw, Yàlla def na ñeenti bopp yu tëju te duñu benn. Waaw, man nag xam naa ne nag dama leen di ñëw bàyyi, mais dinaa leen décortiquer samay son yi. Waaw, man nag presque rap bi tamit lu tax ma gën a rap sama yaay, parce que toog naa presque 4 ans 19 ans gisuma sama yaay. Tey ma jug pour wax ko public bi. Waaw, public bi, 4 ans 19 ans, comme ak bees lu muy jooy rek. Waaw, comme genre sama situation yi noonu la mel. 4 ans 19 ans musuma ko dégg téléphone, musuma ko dégg téléphone, xaw ma nu mu mel, musuma gis photo. Voilà, noonu la fa demee nag. Moo tax am na benn son ma génnee naan 4 ans 19 ans. Waaw, gisuma yaay, aw ma fi baran loxo. État dañoo sonn ci tàllal loxo. Gisuma yaay, aw ma fi baran loxo. Même jinne beeg nit bi yamuñu et bànneex du jàmmi borom. Ku ko bëgg a suivre, demal nga dugg ci YouTube short bi. Voilà, di nga gis, mais tuuti laa def. Mais am na boo xam sax boobu tamit dama ko waroon génne. Boobu maag Youssou Ndour la, mais insu Youssou Ndour laa wax. Moom nag moo téye refrain bi. Maa ngi naan yee atum 2001 la woon boobu, bis naka rek tiis yooyu yëpp après dina génn. Yal nañ Yàlla may wér ak gudd fan. Waaw, Loolu dafa demee nag. Man nag dama yàgg bëgg rap depuis temps xale, ma koy def téléphone ba tey Yàlla def ma koy def studio di ko defal sama bopp. Te xam naa ni tamit incha Allah maa ngi def tamit ay beat. Waaw, mais beat yi après dinaa ko dugal, c'est vous de juger, ngeen poster commentaire pour ma xam, ngeen wax lu doxul ak lu dox. Waaw, ñu mën a avancer quoi, ñun ñëpp benn lañ, ñu jàppalante, dimbalante. Waaw, ok. Mais am na benn boy boo xamante mi ngi génnee benn way naan maa ni xaw xaw mbow mbow kuti kuti mbow mbow. Son boobu sama ins la, moom moo ko mën naa ni sur plagiat la, parce que boobu dama ko naroon génnee yàgg na, bind naa ko sax yàgg na, du tey. Boobu sax moom nu mu ko woyee refrain bi ak man nu mu ko woyee du benn, parce que man ñëwuma pour ambiance, ñëwuma pour fo, mais sama rap mënu ma ne du am ambiance, parce que gars yi léegi ambiance lañ gën a bëgg. Mais lu tax sax sama rap parfois ma ci rap nii di war a sensibiliser gars yi, tuuti lay sensibiliser, def tuuti ambiance, parce que gars yi mooy loolu. Léegi mooy loolu quoi, boo deful ambiance peut-être doo dem, gars yi xam nga. Mais man moom wax dëgg Yàlla sensibiliser, aider gars yi, jàppale sama gars yi, waaw, conseiller gars yi, wax li ma metti, wax lu sama peuple lu ko metti, lu ko metti. Man loolu laa jug pour wax, parce que dama bëgg sama peuple, bëgg sama réew. Waaw, tey su ma gisee Kër Massar loo xam doxul wala fonctionné wul, mbalit bi, affaire yooyu, wala ñi ngi rey nit yi, accident yi bëri nañ, affaire yooyu, dee bi bëri na, président même su defee lu dul yoon, man dama jug pour ñëw wax, parce que je suis une rappeur porteur de voix, c'est une porteur de voix. Voilà, il faut révéler les gars. Voilà, da nga war a révéler gars yi. Waaw, c'est ça. Mais bëggee naa leen yéen ñëpp. MC Big Mo la aka Killa. À la prochaine fois dinaa décortiquer sama son ma njëkk génne ak deuxième sound bi. Voilà, troisième sound bi après jarul ma koy décortiquer, boobu moom di ngeen xam. Mais boobu c'est un peu émotionnel. Voilà, c'est un peu émotionnel. Waaw, ñi ngi naan nag man nag leen moom metti rek sama réew, affaire yu ñuy def quoi, ay taatu neen bëgg a yàqoo ci TikTok bi. Xanaa xamoon leen tubaab yi bu ñu créé ay application yi wala nii, ñun lañ gën a bëgg, ñu nax ñu pour yàqu ñu. Ñun ñoo ngi topp tànk seytaan, topp tànk iblis. Ñi ngi naan jamono akru zaman, te dëgg la, jamono akru zaman boo koy gis, Muhammad nee na woon booy gis yenn ñaawteef yi comme ay affaire yu daanu woon xew yu njëkk ba suñu maam yuñ daal, suñu maam yuñ dul woon gis, tey ñu koy gis. Àdduna baa ngi bëgg a tukki. Voilà, ku nekk nag na nga bàyyi xel sa bopp. Voilà, ñiy jaay seen ndaw yi, ay boy ndaw ñuy tox drogue, voilà, ñii di ñu leen di ëmbal fii, xale yi am 13 ans, 14 ans. Tubaab yi ñun lañ bëgg a yàq. Ñun ak tubaab yi dañoo war a xam leen bokkuñu diine, bokkuñu diine. Même suñu couleur yi sax, suñu peau wax nañu bokkuñu benn diine, couleur bi sax bokkul. Ñun ay noir lañ, ñoom ay blanc lañ, ñoom chrétien lañ, ñun ay musulman lañ. Dañoo war a def lu Yàlla lu mu ñu ndigal. Moo tax gisoo ñu ngi naan corona, corona, nu ñuy def, feebar yi dina gën a bëri, dee yaa ngi gën a bëri, parce que yenn ñaawteef yi, ñaata yoon Yàlla, ñaata yoon la fi ñëw avertir gars yi, ñaata yoon la fi avertir gars yi si ay déforme liir, liir yoo xam ay góor lañ ñuy am wen, liir yoo xam dañuy wax te mosoo woon gis liir buy juddu di wax. Ah, tey xoolal lii, lii dafa ñaaw. Ñun war nañu rus lii. Ñun ñuy reyante suñu biir, di jëwante, ñii di yàq ay nit, ñii di sëriñ nit ba mu dof. C'est pas possible. Sénégal da ngay waaru quoi. Mais man moom maa ngi fi pour yéen quoi. Loo leen bëgg rek, loo leen bëgg kaas, mun ngeen ma wax commentaire. Ça daf may jàppale si gën a inspiration bi, ma wax, ma waxal leen, parce que yéen laa fi nekkal, yéen sama people. Waaw, ok, MC Big Mo la aka Killa is back, I from Kër Massar. Maa ngi dëkkee Kër Massar, cité gendarmerie 2. Ok, big up à vous les fans.